Waa jii nii mooy Malang. Malang nag moom jaaykatu yàmba bu mag la, waaye waa quartier bi xamuñ ne ni moom dafay jaay yàmba, ndax moom fi muy toog di ko jaay ci benn kiosque bu bël la, ba tax na kenn du ko fogee ni moom dafay jaay yàmba. Xanaa ñi nga xamante ne nii ñooy soxlaa rek li muy jaay ñooy ñëw daal di jënd di reetaan, comme si que dañ koy nuyu wala dañ kaa xam, ay xaritam lañ, affaire yooyu noonu. Ba tax na foofu lay jaay, daal leen di jaay, kenn du yëg, kenn du tin. Waaye nag benn bis dafa am benn waay bu ñuul kukku, daal di njool, sol yére bu weex, daal di ñëw ci moom pour jënd li nga xamante ne nii mooy yàmba. Ba waaj ñëwee nag, daal di na koy wax ne ko: "Yow yaay jaay affaire jinne yow?" Malang daal di reetaan rek, daal di ne ko: "Man li may jaay danga koy jël rek pour mën a nelaw bu baax." Mu ni ko: "Loolu noonu ngay jaay nag pour mën a nelaw laa bëgg nga jaay ma si." Malang daal di koy jaay, waaj daal di koy jox xaalis bi. Ba tax na ca bés boobu noonu nag, ci ëllëg sa ci la waa quartier bi commencé am ay jafe-jafe, ndax waa quartier bi ñëpp commencé rakkaaju. Même am na benn sëriñ boo xamante ne nii sax dafa ñaan laate, moom dafa commencé mel ni ku dof, di génn ci mbedd bi di yooxu, ndax dafa mel ni dafa jël ci affaire yi. Ba tax na kii di Malang am na lu ko metti lool, te lii bu sàgganoon tuuti mën naa yàq lii di business am bi. Mbokki internet, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettal leen histoire Malang, nekkoon benn waay bu dëkk Pikine doon jaay ay yamba. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan histoire bu ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre. Mais su fekkee gan ngeen ci chaîne bi wala ngeen mën a seetaan te abonné go, invité naa leen pour ngeen abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, mais aussi ngeen aimé vidéo bi. Bu leen fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo ngeen mën ko teel a gis. Ay ci ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Pikine ci benn naaj bu tàng lool, suuf si daal di bëri, poussière bi daal di commencé di jug, xale yi nekk fa di feccax di foo. Ba tax na am na benn mbedd boo xamante ne ni doon nañ fa jaay lii di café Touba, ñu fa nekkoon di liggéey di ñaq. Am benn jeune homme boo xamante ne nii moom chaque fajar dafay daal di nekk ci ginnaaw kiosque bi bu bleu bi. Kooku nag mooy Malang. Waaye Malang nag foofu noonu commencé wul woon jaay li nga xamante ne nii mooy yàmba, ndax boobu nekkoon na 5 ans avant muy dugg ci businessu yàmba bi. Ndax kii di Malang nag nekkoon na ak yaayam Maam Kumba. Maam Kumba moo doon jaay li nga xamante ne nii mooy beñe. Ba tax na kii di Malang daf ko doon jàppale ci njaayum beñe bi, di dimbali yaayam. Ba tax na moom ñaanul woon kenn. Dafa doon wax sax naan alal juy nelaw moo gën fuuf am alal boo xamante ne nii dafay lakk sa xol. Ba tax na kii di Malang mooy doon nekk koo xamante ne nii ku diiñoon la, ku amoon jom la, doon dimbali yaayam. Waaye nag gannaaw loolu noonu nag, benn weeru koor rek kii di yaayam daal di mujjee feebar. Ba tax na sala daal di ñàkkee ba kanam génn àdduna. Ba mu génnee àdduna nag, ci la affaire yi commencé tagga témbe, ndax kii di Malang moom kese moo des ci kër gi nag, amatul kenn koo xamante ni daal dina fiy nekk. Ba tax na kër gi commencé naa wéet, même lekkukaay sax commencé naa wéet, ndax frigo bi dafa commencé vide. Malang amatul lu muy dundee, amatul loo xamante ni mën na kaa suturloo, te bañ naa taxaw ñaan, bañ naa tamit nit ñi xam ni moom amatul dara. Ba tax na nag fi mu toll nii yaakaar na ni benn yoon kese la war a jël, muy daal di dugg ci affaire yoo xamante ne nii ay lañ bëj la. Ba tax na daal dinay wax ak ay xaritam pour ñu dugal ko ci business su jaay bi yàmbaa bi. Malang daal di dugg. Waaye nag ba mu duggee nag, yàggul dara dara, Malang commencé am ay clients, ay clients yu maçon, ay boy yoo xamante ni dañuy door commencé di dugg ci seen buntu àdduna, ak ay chauffeur yoo xamante ni chauffeur yi clando, chauffeur taxi yi, même ay policiers yoo xamante ni sax dañuy daal di ñëw mel ni ay civil pour jënd ci li nga xamante ne nii mooy ci li muy jaay. Li muy jaay nag mu ko tuddee woon ñax mi, ñax mu vert mi. Ba tax na fi mu daan jaayee mooy ci kiosque bleu bi, dafay daal di bëri ay nit lool, ñëppay daal di ñëw pour jënd li nga xamante ne nii mooy ci li muy jaay. Waaye Malang dafa daal di doon bàyyi xel ñi nga xamante ni ñooy waa quartier bi. Ba tax na ku ñëw di jënd rek ngay daal di ñëw reetaan, daal di koy nuyu, bu jox li mu lay jox, boo paree jox ko xaalis bi tamit mu dem. Ba tax na kenn du daanul comprendre tamit li muy jaay ak li mu fay def. Ba tax na kii di Malang mooy commencé di jaay, waaye tamit mi ngi bàyyi xel, ndax xam na ne li muy jaay nii am na risque bu baax a baax. Ba tax na dafa doon wax sax naan benn jour dinaa mës a bàyyi li nga xamante ni mooy jaay bi yàmbaa bi, ndax man lii li ma si dugal dama bëgg rek am lu ma suturloo, daal di yeggaliwaat li nga xamante ni mooy suñu kër gi, ndax dépp ba sama yaay gaañoo ba tey kër gi defaruma ko, te bëgg naa kaa defar nag gannaaw bi sama yaay gaañoo. Ba tax na benn ngoon nag, bis boobu ngelaw dafa bëri loon lool. Am benn waay boo xamante ne nii waa ju njool ju sol lu weex, daal di ñuul kukk, bët yi mel ni luy melax, mu daal di ñëw ci ki nga xamante ne nii mooy Malang, daal di koy wax ne ko: Yow yaay Malang, yow yaay jaay affaire yi jinne yi yow wala?" Malang daal di koy tontu ak reetaan, daal di koy wax ne ko: "Non, man jaayuma de, man li may jaay nii da nga koy jël rek pour mën nelaw bu baax, nekk sa jàmm." Mu ni ko: "Waa léegi jaay ma ci loolu noonu, comme ça moo mën ko jël, man tam mën a ne sa jàmm." Ba tax na Malang daal di koy jox ñax mi, Waa ji daal di koy jox xaalis bi. Waa ji nag waa ji yu yéeme la. Ba tax na ca ëllëg sa nag ci suba gi xibaar bi daal di nay jóg. Am benn sëriñ boo xamante ne nii moo nekkoon ci quartier bi dend ak seeni quartier. Dafa mel ni ku daal di dof, ndax dañ ko daal di gis mu nekk ci mbedd mi di waxtu di yuuxu. Dem na sax bay tari ay aaya yoo xamante ne nii kenn xamu ko, di commencé dëpp aaya yi, di wax ay wax yoo xamante ne nii kenn comprendre que. Ñi naan nag kii nag dafa dox lu bon wala dafa daal di gis jinne. Lii la la nii, ndax kii kenn mës kaa xamee lii. Malang nag ba mu gisee sëriñ bi, yaramam daal di nay daw, waaye nag bëggul woon gëm ni lii di affaire mi bi jaay moom la, wala dafa jàpp ne nag lii dafa tombe tombe waral ay gaaf. Ba tax na ca guddi ga njëkk ga nag, kii di Malang moom daal di tëjee kiosque bi, dina daal di gis ci ginnaawam lu mel ni li nga xamante ne nii mooy xetu parfum. Am benn waa joo xamante ni moo fa daal di nekk, sol lu weex tàll. Ba tax na ba mu daal di tourné nag, daal di gis kenn lu dul ab poussière rek, poussière bu bari ak li nga xamante ne nii mooy ab làmp. Mu mel ni waa ji dafa daal di seey. Ba tax na nag gannaaw bés yaa ngi dem nag, waaye nag am na loo xamante ne nii commencé naa changé, ndax ay clients yi nga xamante ni ñoo daan ñëw ci moom léegi nekkatul sax di leen oo. Dafay daal di gis ay xarkanam yoo xamante ne ni xàmmewu leen ci ay clientam, ñoo xamante ni seen bët yi dafay daal di jeex, seen baat yi mel ni lu commencé dee, di daal di ñëw ci moom pour jënd. Ba tax na xaalis bi commencé naa dugg bu baax a baax, mu commencé am xaalis. Léegi nag mënatul sax nelaw bu baax a baax. Dem na sax ba bu jëlee cigarettam di commencé tux, dafay daal di mel ni kuy janneer ay xale yoo xamante dañuy daal di nekk ci mbedd mi di daal di fo, xale yoo xamante ni duñ ay nit sax di fo ci mbedd mi. Loolu nag commencé na ngaa jaaxal. Ba tax na bés bu mu tëddee nag, dafa daal di gént kii di yaayam ci ëtt bi. Yaayam daal di koy woo ne ko: "Malang, fayal tàkk-tàkk bi, fayal ay wi avant mu lay fay, baax na daal." Ba tax na kii di Malang ba mu daal di yeewu nag, dafa daal di ñaq tooy xipp. Sel daal di des nag ne dafay arrêté lii di business si jaay yàmba bi, ndax affaire bi ngi commencé ëpp doole, ndax li mu dund fan yii nii xamul lan la. Ci la daal di fas yéene jël ay sachet ak sac bi, daal di koy tëj, fas yéene dem dox dem ba ci géej gi, daal di ko fay tuur, daal di ko fay sànni pour mën a génn ci li nga xamante ne nii mooy business bi. Ba mu demee nag ba daal di tuur li nga xamante ne nii mooy affaire bi, muy ñax mi, daal dinay dégg benn kàddu boo xamante ni daal na koy wax ci nopp bi ne ko: "Yow da nga bëgg a bàyyi, yow mënoo bàyyi, ndax fi mu toll nii man ak yow ñoo dëkk te mënatoo génn benn yoon." Daal di jaaxle nag, daal di tiit, ndax am na kuy wax ak moom te moom gisul ki muy waxal kan la. Tax na daal dinay jël li nga xamante ne nii mooy sac bi, xet gi commencé xeeñ, di commencé jóg nag comme benn loo xamante ni ab saxaar. Waaye nag ca guddi googu noonu nag, am na benn xeetam boo xamante ni daal na koy wax ne que: "Yow, est-ce que doo dem si benn sëriñ? Am naa fi benn sëriñ boo xamante ni mën naa ñaanalaate. Est-ce que doo dem mu ñaanalaate la, comme ça nga mën a génn ci situation yi nga nekk nii, mën a génn ci tuux duna yi nga nekk nii, ndax sa yaram bi dafa mel ni lu salte. Kooku nag bu la ñaanalee dina la daal di setal ba nga set wicc." Ci la Malang daal di jël li nga xamante ne nii mooy kaar Njaga Njaay, fas yéene dem ci sëriñ boobu, ndax sëriñ boobu ngi dëkk ci dëkk àll yi. Ba tax na ba mu daal di jëlee Njaga Njaay daal di dem nag, fas yéene gis sëriñ bi. Sëriñ bi daal dina koy déglu ba mu jeexal. Sëriñ bi daal di koy wax ne ko: "Yow jaayoo rek li nga xamante ne nii mooy am ñax, ndax li ngay jaay lu yéeme la. Li ngay jaay dafa ànd ak li nga xamante ne nii mooy ab tàkk-tàkk boo xamante ni jógewul fii, feneen la jóge. Sachet boo ci jaay dafay mel ni danga daal di yee benn jinne boo xamante ni dafay doon nelaw. Léegi nag danga leen di war a calmer balaa ñu lay jël yow mii nii." Ci la ko sëriñ bi daal di jox benn papier boo xamante ni daal nañ ciy bind Alxuraan pour bu demee rek commencé kaa jàng, Ndax bu commencé jàng rek dina commencé gis li nga xamante ne nii mooy jàmm ak salaam. Joxaale ko tamit ndox pour mu mën see sangu tamit. Ba tax na kii di Malang ba mu daal di ñëwaatee fi nga xamante ne nii mooy Pikine, daal di ne tëju ci këram, daal di jël li nga xamante ne nii mooy bool bi teg ko ci digg bi, daal di tëji saag yi, commencé jël li nga xamante ne nii mooy sachet yi, commencé wadd, commencé wax baat yi nga xamante ne ni moo nekkoon ci papier bi yi ko sëriñ bi joxoon. Ba tax na ba dernier bi daal di laalee li nga xamante ne nii mooy ndox mi nag, ci la daal di dégg benn yuuxu bu yéeme ci bool bi. Yuuxu bi nag nekkul yuuxu nit, waaye yuuxu bu garaaw la, yuuxu boo xamante ne ni bu xóot la. Maanaam commencé tiit, commencé lox, ndax moom kese moo nekk ci kër gi ak miir yi. Si la daal di noppi nag. Ba tax na sa ëllëg sa nag gisatuñ ko fii nga xamante ne nii mooy ci kiosque bi mu daan toog chaque jour. Ba tax na am na ñoo xamante ne nii dañuy daal di wax naan kii di Malang dafa daal di dem campagne. Am ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan kii di Malang dafa daal di dem Mbuur, ndax gis nañ ko si yoonu Mbuur bi mu daal di dox ak tànki neen, daal di mel ni ku jeex. Ci loolu nag ci la mag ñi commencé wax naan daal dinañu sentir li nga xamante ne nii mooy xetuk ñax mi ci mbedd bi nga xamante ni moom la Malang daan jaayee li muy jaay, ndax affaire bi dafay daal di xeeñ ba tey, te saa yoo rombee da ngay daal di gis li nga xamante ne nii mooy lu mel ni saxaar muy jóg. Te tamit boo amee dégg-dégg da ngay daal di dégg parfois ñuy daal di wax naan tàkk-tàkk du mës a daal di dee, dafay daal di changer rek loxo yi nga xamante ne nii moo ko téewoon. Ba tax na 10 ans après nag ba Malang daal di réeree fii ci Pikine nag, mbedd bi nga xamante ni mooy mbedd bi kiosque bleu bi nekkoon, fi Malang daan nekkoon, kenn xàmmeetu ko, ndax kër yi fi mu toll nii commencé nañoo màgg, commencé defar tali yi, jaaykat yi commencé daal di changer, boutique yi tamit nekk boutique yoo xamante ne nii yu dëppoo jamono la. Am na ñoo xamante ne nii nag nekkoon nañ ci quartier bi bi mu Malang nekkee, te dañuy wax naan am na yenn guddi yoo xamante ne nii dañuy daal di yëg tàngoor bu metti, te dañuy daal di xencu xet goo xamante ni dafay daal di mel ni ñax bi nga xamante ni moom la Malang doon jaay moo daal di ñëwaat. Benn ngoon nag am na benn camion ci mbedd mi, poussière bi daal di fay nekk, am benn waaj yoo xamante ne ni waaju jeex daal di sol li nga xamante ne ni mooy benn grand boubou bu beige, karaw gi daal di mel ni luy melax giri, mu yoroon benn sac cuir nag. Ba tax na xool bi dafa mel ni ku daal di sonn, waaye tamit ku daal di teey. Kooku nag mooy Malang. Malang nag daal di ne ñëwaat, ndax fi muy jóge mooy ci bët gànnaaru réew mi. Am na ñoo xamante ni ñu ngi naan Casamance, am ñu naan Mali. Ba tax na kenn xamul moom fi mu jóge. Am na ñoo xamante ni dañu daal di wax ci suuf naan dafa nekkoon ak benn sëriñ boo xamante ne nii sëriñ bu man la muy def la, moom moo nekkoon bëkk néeg bi. Ba tax na foofu la daal di jóge nag. Am ñoo xamante ni naan dafa daal di doxoon lu bari mën a faj feebar yi nga xamante ni moo nekkoon ci yaramam ak ndox mi. Ci la Malang daal di luyee benn néeg bu ndaw, daal di fay nekk moom kese. Ba tax na ay semaine après nag kii di Malang commencé waat naa julli. Léegi nag toxatul, reetaanatul tamit nu mu daan reetaanee. Ba tax na chaque fajar dafay daal di yeewu, daal di julli, daal di teg li nga xamante ne ni mooy bool bi, commencé wax ay wax yoo xamante ne nii kenn du ko daal di comprendre. Bu paree daal di dem. Ba tax na benn jour nag am na benn booy boo xamante ne ni moo nekk ci quartier bi bu tudd Xalifa. Xalifa nag benn doomu borom tailleur la bu nekkoon ci kiosque bii Malang nekkoon. Daal di feebar nag, di commencé di waxtu, di wax moom kese, di wax naan dafay gis, di daal di dégg ay wax yoo xamante ne nii kenn comprendre ko ci wàllu ay tux, ay briquet. Ba tax na kii di yaayam fi mu toll nii daal dinay jaaxle lool, ndax li dal doomam ji xamul lan la. Ba tax na daal dinay dem ci kër kii nga xamante ne nii mooy Malang, ci néegam bi, daal di fay dóor ne ko: "Malang, yow dégg naa ne xam nga affaire yoo xamante ne nii yu nëbb la, kenn xamu ko.
Léegi nag wax ñu naka lañu mën a jàppale pour suñu doom ji daal di tane. Malang nag daal di koy xool lu yàgg, daal di hésité, te daal di ubbi li nga xamante ne nii mooy saagam bi ko paa bi joxoon, daal di jël li nga xamante ni mooy leket bi, daal di siy def ndox, daal di ànd ak ki nga xamante ne nii mooy yaayu booy bii di Xalifa ba ci biir kër gi. Waaye nag ba mu fekkee booy bi état bi doy na waar lool, ndax booy bi dafa nekkoon di commencé lox ba di commencé buxee ko, ba tax na dafay daal di xool benn place rek di répéter ay wax yoo xamante ne nii kenn comprendre ko, naan ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, di reetaan, di ma reetaan, ñu ngi may oon ak sama tur. Ci la Malang daal di koy jege ndànk, daal di jël loxoom daal di koy teg ci bopp kii di Xalifa, commencé wax ay aaya, commencé ka jàngal ay saar, ba tax na kii di booy bi mu ngi commencé di yuuxu. Léegi nag bu yuuxoo rek dafay commencé nekk calme nag, commencé calme calme ndànk-ndànk, ba tax na ba mu daal di ubbee li nga xamante ne nii mooy bët yi, dafa nelaw, commencé nelaw nelaw gu gaaw. Ba tax na sa ëllëg sa nag kii di Xalifa nag fi mu toll nii daal dinay tane. Quartier bi yépp commencé wax ci ki nga xamante ne nii mooy Malang, ñëwaatam bi, naan Malang mii baat dafa am xam-xam, Malang mii li mu def démb fii nii kiraama la de. Ba tax na am na ñu bari dañuy daal di ñëw ci moom, ay jigéen, ay mag, ay ndaw, di ko daal di sante ay liggéey, naan kan sama liggéey bi fi mu toll nii doxul, man amatuma xaalis. Ku nekk di ko wax sa soxla daal pour mu daal la siy ñaanal wala mu daal la siy dimbali, ndax jàpp na ne kii di Malang fi mu toll nii dafa am xam-xam. Waaye Malang dafay daal di bañ lu bari, ba tax na dafa daal di wax naan laan man duma dimbali kenn koo xamante ni dafa ñëwoon pour daal di may xool bi ma nekkee ci tàkk-tàkk bi, waaye am na ñoo xamante ne nii nag man ma leen na laal te mënuma leen ko bajal. Ba tax na benn ngoon nag, alors que mi ngi doon taw taw bu metti, am na benn waay joo xamante ne ni kenn xamu ko, bu daal di sol benn grand mbubb bu daal di yor benn regard bu doy waar, mel ni dafay daal di melax ni seetu. Kii di Malang daal dinay sentir ni xol bi fi mu toll ni mooy commencé mel ni luy seere. Waaye nag moom la woon kii nga xamante ne nii moo daal di ñëwoon bi muy jaay lii di ñax mi, moom moo ñëwaat ba mujj woon dof. Mu daal di koy wax ne que ñëwaat nga nag, man nag dama la doon xaar nag. Malang daal di jàpp ñàmburam rek, mu ne ko daal di ngay raxas sama tàkk-tàkk bi yépp, daal di koy def li nga xamante ne nii mooy arme. Léegi nag dangay daal di faj ak li nga xamante ne nii ay wax. Malang daal di koy wax ne ko man damay faj ñi nga xamante ne nii man maa leen taaloon. Mu daal di koy wax ne ko man tàkk-tàkk kenn du ko fajee, dañ koy daal di toppatoo wala mu daal di dee ak moom. Ba tax na làmp bi daal di nay fay, néeg bi daal di lëndëm këriis, am benn xet gu yéeme daal di fi génn, xetuk ñax mi. Ngelaw li commencé mel ni lu daal di arrêté, ba tax na porte bi daal di nay mel ni lu claqué, amatul dara. Ci ëllëg sa nag ci suba gi daal di nañuy gis ci néegu Malang kenn nekku fa. Ba tax na ci suuf daal nañ fay gis benn bool bu daal di am ndox, ndox mu mel ni luy bax ak ay lii mooy ay xob yu vert ndànk-ndànk di bax. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag, chaque année buy taw wala bu yemook saison wu taw bi, ñi nga xamante ne nii ñooy dëkkandoo yi dañuy daal di wax ne dañuy daal di gis ay affaires yu yéeme daal di toog ci kiosque bi nga xamante ne nii moom la Malang daan toog. Ba tax na ci bool bi daan nañuy gis benn bool boo xamante ni dafay daal di am ndox daal di nekk ci loxo yi, bu daal di mel ni luy génnee saxaar ci seen côté, di mel ni li nga xamante ne nii mooy ay ñaan. Mag ñi nag daal dinañuy wax ne kooku Malang la, ndax moom moo nekk ci ñaari jamono, mooy jamono bi mu nekkoon ak jamono bi nga xamante ni moom la nekk nii.
Nekkatul li nga xamante ni nag mooy sëriñ wala kuy faj wala gardien boo xamante ni mooy daal di aar li nga xamante ne nii mooy ñax mu vert mi. Tàkk-tàkk bi nga xamante ne nii moom la bëggoon a fay mësukaa mën a fay. Ba tax na ba guddi jotee nag fii di Pikine am na benn kàddu goo xamante ne nii bu ñu roog seen kàddu la, daal di wax naan tàkk-tàkk nekkul loo xamante ne nii lu bon la, waaye loxo yi nga xamante nii moo koy daal di téye moo ci jéem a def lu baax wala mu def si lu bon. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii di Malang, nekkoon waa ji nga xamante ne nii moo doon jaay yàmba waa dëkk bi pour am li nga xamante ni moom lay suturloo wala moom lay dundee. Ba tax affaire yi mujjee commencé ëpp doole nag, ëpp ko doole, sel daal des dana da ciy génn. Ba tax bu mu si génnee nag daal dinay mujjee am li nga xamante ne nii mooy ay xarbaax, commencé di faj ñi nga xamante nii ñoo tawat, ñoo am seen problème. Képp koo xamante ne nii rek nat daal na la dal, mu commencé di la faj. Ba tax na kii di Malang daal dina mujjee nekk koo xamante ne nii waa quartier bi daal dinañ koy respecté bu baax a baax ndax li muy def. Histoire bi nag bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.